Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokki téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu, di leen wax ni sunu émission tey bi dafa am beaucoup de réclamations, ndax émission bële passé dañu too dafa am période bu kii boo xam ne amul woon son, non seulement ici à la direction, mais en même temps ñi réclamation yi bari nu ni dañ koy recommencer. Kon émission tey bi mooy 21e ak 22e à la fois. Kon ci sunu émission bi tudd Cosaan, te seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye di ko def ci àllarba ji nga xam ne tey mooy le 15, le 16. Numéro téléphone yaa ngi donc dañuy jumeler 21 ak 22e émission bi. Tey nag, comme que émission bële wax naa ci lu bari, damay dëpp sensu émission bi. Fa ma yemoon laay commencé bala may ñëw ci kooru émission bi. Fi mu ne dama leen doon wax ni Sénégal dafay nuroo xob wu dugg ci biir kàmb, te nu li la ngelaw li nga xam ni mooy dugal xob bi ci kàmb bi génnewu ko ci. Te ñun ngelaw li ko dugal ci kàmb gi mooy tubaab beeg système bi nu tegal, bi mu nu tegal ak njàng mi nga xam ne moom lañ koy jànge, bàyyi sunuy aada, bàyyi sunuy diine, bàyyi sunu yépp, topp leen ci ñoom ni nu bëggee nu def ko. Or dafa am bi nga bi nu jàppee jaam yi fii, bu nu jàppee nit ñu ñuul ñi fii jaam, yóbbu leen Amérique. Ñoom bi nu commencé ni dañuy bañ, def nañ fa lu man 200 at wala lu topp, commencé xeex ak tubaab yi nag ci ñoom seen liberté. Bokk na ci ñi nga ki gën a ci ñi gën a fës ci xeex boobu ku nuy tudde Malcolm X. Malcolm X dafa nekkoon comme américain yépp, fo jaay drogue, dugg kaso bi, du defu ko benn problème. Ci biir kaso bi lañ ko tuubloo. Bi nu ko tuubloo ba pare, diine islam ji nga xam ni moom la jël, bi mu ci demee di dem di dem ba dem Màkka, gis ne la nekk la ñoom lanu daan def ak lii diine islam soriyaana, soriyaatoo na lool. Bi mu ñibbisee daf ne wóor na ma ne du ma dee ci sama lal, ndax dëgg yi ma bëgg a génne, wóor na ma ne moom du ma dee mukk ci sama lal, dan may rey, te dan ko rey yéen. Waa jooju moo doon wax ni seul un abruti laisserait à son ennemi l'éducation de ses enfants. Ma répété ko, daf daan wax, dafa wax ni seul un abruti laisserait à son ennemi l'éducation de ses enfants. Mooy lan? Un abruti mooy kuy nelaw, ku bëggul dara, ku xàmmeewul, ku bàyyeeku complètement, kookoy un abruti. Mu ne kooku rekk mooy fekk noonam Mu jël ay doomam ni ko yaral ma ko. Mu wóor la wóoral Yàlla ni bu la ko yaralee it yar doo ca am lu la neex. Te moo nu dal. Parce que comme ni ma ko waxe woon rek, islam bi mu fi jëkkee ñëw, mag ñi li nu ci jël appliqué ko. Fii mu ne ku nuy wax ku baax ci Sénégal rek, buñ lay tudd dañ lay méngale ak période boobu. Moo xam mooy ñoom Cheikh Oumar, mooy ñoom Alaaji Malick ak ñi def révolution boobu, ñoom Thierno Ousmane Baal, ñépp ñi nga xam ni fii nu toll dañu fa bàyyi seen tur ndax Yàllaa ko wax moo leen koy paye, wala nuy wa sukk ci sa bàmmeel di la ziyaare ci période boobu la. Tubaab bi ñëw noot nu, kon su nooy sunuy noon lanu. Nu bàyyi leen nu yar sunu doom ci seen làng, di yar sunu doom ci seeni aada, di yar sunu doom ci li nu bëgg ñun ñu nekk ko. Ba nga xam ni 50 at après nu ni am nanu indépendance, ñun sunuy président ñimewuñu joxe ordre nuy jàngale mag ñooñu ci sunu école. Kon ñooñu ñoom lanu bëggoon am nan ko. Parce que li nga xam ne moo jàng tubaab li ci génnegum amu ci kenn koo xam ni mën nanu wax nu tudd turam rek nga ni ëskëy cim rek nga ciy teg. Jox nu benn façon nootaange boo xam ni fii mu ne Sénégal ci la ñuy dund, kenn mënula génn problème bi ne xay xale yaa ngi xeex, nu ngi leen di rey. Lu tax? Te mu wóor wóoral Yàlla ni li nuy yàq ci lu dul noonu, buñ ko defoon ci xale yi, wala nu def ko ci santé bi, wala nu def ko ci leneen loo xam ne moo gën a utile nit ñi, kon du nu am boobu problème. Kon mu wóoral nu wóoral Yàlla nu dëkk bi xaw ma ban, waaye teguwul ci yoon. Mais comme teguwul ci yoon te kenn du wax, parce que ki fi mujjoon a taxu toog di wax dëgg nit ñi muy sëñ Abdou Aziz Dabakh, bu nu demee ba Sénégal yëngatu yëngatu xamanu nu nuy def sax ay nu mu tudd ay waxam la nuy tegaat pour apaiser nit ñi. Waaye dama ne ñépp xam na ni nu téye dëkk bi du nii. Kon nu ngi ñaan ñi nga xam ne dañu war a wax, wala ñi nga xam ne ci fonction fi nu toog Yàlla jox leen ndombay tànk ñu remplacer ñu baax ñooñu ñu daan wax nu war a wax te waxuñu dara. Wala ñii nga xam ne dañu jàng nu nu yàqe seen dëkk, nu toog ba ci yàgg nu fippu boog bañ. Waaye wóor na wóoral Yàlla ni dëkk bi xawma ban mooy dem de, waaye bii demul. Te ñaari yëpp rek a fi nekk. Maa leen di jiitu par force, wala maa leen di ngeen ma yéen a may tànn ma njiit leen, ma jiitu leen, wala ma jiitu leen par force. Te bu la Yàlla joxee dëkk jiital la, dama leen di fàttale rek bi nu amee indépendance, le premier président tudd Senghor mooy prêter ji serment pour la première fois. Le président de la Cour suprême s'appelait Isaac Foster. Isaac Foster daf ni ko bala ngay prêter serment dama lay fàttali luy président de la République.
Ni ko xam nga luy président de la République? Mooy ki nga xam ni peuple bi yépp dañu àndandoo jël seen alal ak seen ngàndaay ak yépp dénk la. Mu ne bis boo yëkkatee loolu dóoraat ko ci seen kaw, même boo dee président dootoo président. Da ngay président parce que da nga fiy nekk rek, waaye ci diggante aqulaay taala ak Yàlla dootoo président. Ma wax la luy président. Di ko ko benn loo benn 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 ba mu pare, dañ ci teg 3 weer mu Senghor jële ko fi. Mooy nit ku ñuul ki nu jëkk a yóbbu au tribunal de La Haye, mu fay siéger pour wutal ko beneen poste pour mu génne ko. Kon xam nan ni tubaab yi du nu teg ci Sénégal koo xam ne dina liggéey pour Sénégal, dafay fiy teg koo xam ne dafay liggéey pour ñoom. Waaye ba kañ? Kon yal na nu Yàlla defal ci sunu bopp yi, defal ko peuple bi, nu xoolaat nu nuy def, roof leen ci seen biir ak mbañ ba nu bañ a continuer nii rekk di nangu ba faw. Loolu bu paasee, nu indi beneen sujet bala nuy attaqué yëf yi, mooy tubaab yi nga xam ne ñoom ñoonu colonisé woon, yar nu ba nga xam ne duñ leen dab, te ñun ñépp nu àndandoo jëm le futur. Dan lanu ñoom teg nañu seen jumtukaay ba nga xam ne duñ leen dab mukk. Defar nañu ay bomb ne keneen du am bomb ku dul ñoom. Li tax dëkki naar yépp nu leen di déstabiliser, parce que dañuy wuti bomb, fu ñu ko déggee dinañ tas dëkk boobu. Dëkki naar yépp a ngi xeex wala yàq nañ leen. Duñ la bàyyi nga développé parce que dañuy pexe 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 ba yow sa ressources yi nekk ci biir, ci sa biir sous-sol nga waroon ko jëfandikoo, dañuy pexe ñoom ba ñoom jël ko yóbbu ko seen dëkk. Yow ngay ndóol rekk. Te mag ñi fii dañ daan wax ñi Yàlla xamaloon. Commencé ci waxuma la la gën a sori sax, nañ ñëw ci li gën a jigéen, muy maam Abdoulaye Niass, maam Khalifa Niass du moins, bind na ci téere ni Sénégal bi mooy sowe ji àddina bi. Mag ñi daan wax ni li Yàlla def ci suufu Sénégal, daanaa dégg surtout sëñ Abdou Lahad daan ko wax, di nga dem Sénégal ba bëgg sarax nit doo gis koo sarax parce que dootul am ku ndóol. Waaye kooku bu fekkee ni mag ñi dañ leen ko wax, Yàlla woon leen ko. Te Olof Njaay def ni buñ la nee garab gii doomi wurus lay am mu tóor tóor xaalis nga war ko gëm. Te léegi tub àddina bi yépp àndandoo na li nekk ci suufu Sénégal amul penn. Waaye ndax dinañ am doom yu baax yoo xam ne dinañ ko mën a aar ba tubaab yi duñ ko yóbbu. Loolooy sunu problème, parce que ñun sunu problème mooy la Malcolm X wax: seul un abruti laisserait à son ennemi l'éducation de ses enfants. Te ñun sunu ennemi mooy tubaab bi, te ñoo yar sunuy doom. Fii nu toll li ñuy jooy yépp sunuy doom mënu koy def. Kon yal na ñooñu dellu si waat seen xel, dellu si waat, nu xam ne 15 millions d'habitants la nu war a mën a, la nu war a aar, et que ñoom ñépp nu war leen a wutal jundukaay ak dund ak sutura ak teraanga. Nu bëgg a jël ñoom te du nu mat sax 100 wala 1000, bëgg a jël loolu yépp ànd ak tubaab bi jël ko def ci seen gafaka. Te wat naa ci Alxuraan bi ba gëm ne amul benn nit bu Yàllay pal ci kaw suuf nga plan ci kawam te du la toroxal. Loolu buñ ko waxee ba pare, nu dellu si waat nag ci émission bi.
Émission bi dama leen wax ne, dama doon wax ni leen tubaab bi mu nga jëm di ëllëg teg ay pakk yoo xam ne ñun dañuy nekk ci ginnaawam toujours. Te sagesse, xikma daf daan wax ni yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw pour que nga dem ëllëg mooy nga awee démb. Kon bu nu baareelee ñun ci kanam, mënuñu lu dëpp rek jël demaat démb. Te li ma fi def ci émission yépp, xam nga ni démb civilisation bu njëkk baa fa nekk, nit ñu ñuul la ko def. Nu jël xam-xam boobu yépp tënk ko ci benn livre mu tudd Alxuraan, Yàlla ni ci di wax maa farratnaa fi kitaab min shay. Kon nan la ñuy def ñun ba wëlbatikuwaat bàyyi leen ak yoon wanuy dem wiiri jiitu leen? Loolu mooy émission bi, mooy sujet émission bi, moom la ñuy commencé. Ma ne leen kooku bala nu koy commencé, bala nuy commencé wax nan la, dama leen a bëgg a delloo si waat démb ci émission yi, te def naa 70 émission ak lu topp, te bari na lu ma ciy wax lii ma leen di fàttali. Mooy lan? Nu ne Yàlla bi nga xamee ni dafay bind moom doom aadama, nu ne dafa woo malaayika yi teg leen, ni leen dama bëgg a bind sama kuuta ci sama kaw suuf. Malaaka yi kaas, wax fii, wax fii, waaye en fin de compte daal moom bind na nit. Nit ki mooy remplaçant Yàlla ci kaw suuf. Looloo tax nu bind nu. Bind nu pour nu tuuti, dañ nu bind pour nu rëy. Bind nu pour nu wax, nu bañ a wax dëgg, dañ nu bind nu nuy dëgg, parce que nitay dëgg. Xàqu mooy dëgg. Ca ci xàqu lañ ko bindee. 12 positions multipliées par 4, par 9, mu jox la 108. Mooy nit. Kon bu fekkee ni yonent bi daf daan wax ni buñ ko laajee ndax ab jullit dina sàcc, mu ne waaw waaw. Ab jullit ndax dina njaaloo, nu ni ko waaw waaw. Ab jullit ndax dina naan sàngara, mu ne waaw waaw. Luñ ko laaj mu ne waaw, mais ban ko ne ndax ab jullit dina fen, mu ni déedéet. Te mu wóor leen wóoral Yàlla ni jamono jii nu toll ci àddina bi yépp, tubaab bi fexe na ba teg loolu. Kon le mal triomphant la teg. Nga ñëw sunu dëkk bii nga xam ni tubaab bi daf daan wax en 1827, xaw ma, dañuy ñëw Afrique, dañuy ba boo bàyyee sa bagage fii ci mbedd mi dem weer dellu si fekk ko fi, kenn du ko laal. Léegi ñun sunuy njiitey plan ci sunu kaw pour toog, dinaa leen yilif par force ci dëkk boo xam ne wóor na la wala Yàlla ne am na ñoo xam ne du ñu fanaan ci kaw lal. Wóor na la wóoral Yàlla ne yow ci sa bopp ak ndombo tànk boo am, boo toogee ak ñoom xam ne ñii ñoo la gën, nga plan ci sa kaw, xam nga ñàkk xam la. Kon Yàlla ba muy bind nit ki, plan bii laa waxoon ni la kii mooy conteneur bi di aadama bi nga xam ne moom la Yàllay wax ci Alxuraan, mu jàpp 46. Muy lan? Conteneur bi mooy 10, 11, 12, 13, nga def somme bi muy 46. Mais aadama bi nga xam ne mooy xam-xam bi Yàlla bind ci bi Yàlla bind moo nekk ci biir conteneur bi, muy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nga def somme bi muy 45. Mais somme boobu man nu Yàlla bindee aadama, bàyyiwu ko rek, daf ko préparé, jox ko àndandoo. Àndandoo bi ba mooy wax. Wax ji fa la xam-xam ba ne. Mu ne wa alama aadama asmaahu kullaha, jàngal naa aadama la somme des noms.
Kon tur lu aadama, faculté bi ma am mooy lu mu gis jox ko tur. Nga jël loolu, wa alama aadama asmaa kullaha, mu jox la 622, jox la tawret. Kon mu wàcc ci kaw suuf. Nu ne la bi mu wàccee ci kaw suuf, boo jëlee 45 plus 40, 45 plus 627, mu jox la 667, jox la takwiir, yëpp yi wàcc. Mais li nga xam ne moom la ñu waxul woon ci émission yi passé, te diine islam di ko raconté waat, daf la ne aadama bi mu wàccee dafa génne Hawa ci biiram, daf ko génne ci dënnam. Kon bi nga xamee ni dafa wàcc aadama ak xam-xam bi mu nekk 627, jox la ilmul malakoot, mooy xam-xam bi nga xam ne moo nekk ci kaw yépp. Mais daf ci biir aadama Hawa nga fa woon. Nga yokk ci Hawa bi, mu jox la 682, jox la misaax, mooy pacte bi nga xam ne moom la Yàlla defante digganteem ak mbindeefam. Nu ne la pacte boobu mu lan la? Nu ne wa taqa wa sadaqa, mooy nga gëm ba pare wone ko. Waxuma la gëm di ko nëbb, lu nuy nëbb baaxul. Donc xale yi nu tubaab bi fexe ba dugal leen ci ay kuréel yoo xam ni ñeme woo taxaw ni man ca laa bokk, ñoo la gën a xam ni kon li nu dugg baaxul. Fii pacte bi Yàlla def, daf ne wa taqaa wa sadaqa, nga gëm ba pare wone ko. Kii mooy bi ni mu ko wàcce, mais ma ne la kii mooy bi mu koy bind. Daf ni malaayika yi: wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ru'i, bu ma ko formé ba pare. Kon ba muy wax ak ñoom dara am fa. Bu ma ko formé ba pare, dinaa ëpp ci biir li ma formé ruugu jóge ci man. Nu ne la kon formation bi, arab baa ngay wax sawayta o, bu ma ko formé ba pare, nafaxtoo, ma ëf ruugu jóge ci man. Ma leen di wax ni nit ku ñuul ki, bi mu demee ba xam-xamam màcc ba mat, te ñi ci des rëcc génn Afrique, fees Asie, dem ba Europe, ñii so tikk, ñii weex, dan ni il faut nu rattraper leen, parce que liggéey bi nga xam ni Yàlla daf nu ko tegal, ñu war a bëre ak suuf sii nga xam ni ci lañuy dunde, il faut que ñépp àndandoo. Nu tegaat beneen programme, nan la ñuy fexe ba ñépp xam. Nu ne la li feeñ ci formation bi, dañu jël nit ki nga xam ne forme bii gis nañ ko, mais forme bi li tax nu gis ko, li ci biir a tax nu rocci li ci biir, jël forme bi teg ko Màkka, jël li nu rocc ci biir muy wax ji, nu ñëw Sénégal nu teg ko fa. Loolu mooy émission bi depuis 71, 74 émission maa ngi ci. Lii ma ni la logique dafay wax xalaat ak lu jub, mooy boo jëlee benn bool nga boole ci ñaari yëf ñu coy dund, bu nu amul woon lu mu loo xam ne dañ ko bokk, kon du nu dund, du nu dund, du nu àndandoo di dund ci biir bool bi. Or kon bu fekkee ni dañu jël forme bi àndandoog nature bi def ko, Yàlla bind ko ba pare ni mooy sama kuutaay, kon forme bi Bu amul woon loo xam ne daf ko bokk ak nature bi, kon du loolu du mën a am. Te Yàlla daf ni, waxuma la daf ko bind boole yoo xam ne waruñu mën a ànd ci xalaatu nit, mu defar ko ba pare wëlbatiku ni tabaaraka ahsanal xaaliqiin. Kon li nga xam ne noo ko nuróole mooy bi nu roccee forme bi yóbbu ko Màkka, bi nu koy décrire nii lañ ko indee, mooy Alxuraan ni mu wàcce. Nu ne la Iqra jëkk a wàcce, nga ne Iqra mooy al alax, mu jox la 231. Nga jël yaa ayal mu nga jël nunu bal xalame, mu jox la 201. Nga jël yaa ayal mu zamil, yaa ayul mu dasir. Noonu lañ ko wàcce. Yonent bi mu koy appliquer, entre li wàcc ak nga koy appliquer dafay am différence. Bi mu koy appliquer moom dafa am ñeenti saaba yoo xam ne daf ko teg, kenn ki di Ababacar, Umar, Ousmane, Ali. Nga gis ni kon moom bi saar bi wàcc ak moom li mu teg am nañu point commun, mooy 231 bii. Kii di mooy xel, fii di sóoratu al alax, fii di Aboubacar moo jàpp xel ci arab. Boo nee al ak alax mu jox la xel. Nga ñëw fii nga xam ni fi la nu denc mbir yi, bi nu koy wàcce dan la ne moo ëpp correspondance ak bii, parce que booba dan la ne ba mu wàccee Iqra moo jëkk a wàcc di 231, nu teg ca alxalam nuun wal xalami muy 201. Gis nga fii dafay am 201. Kon fii benn rek a am, fii ñaara fi am. Mu soog ciy teg 351 ak 22. Kii nu màndargaale ko ay nit moom itam. Fii fële it dañ ko màndargaale ay nit, waaye ci màndargaalu nit yi dañ la ne bii benn rek moo ñëw ci prototype bi nu wàcce, bii ñaara fi ñëw. Nu ne kii di sécurité bi, waaye kii mooy wax ji. Nu màndargaale wax ji ci Sénégal ku tudd Malick Sy, mu am ñeenti doom, kii di Ababacar, kii di Abdou Aziz, kii di Mansour, kii di Habib. Nu foofu laa toll woon di leen wax ni kon ni ko Yàllay wàccee ba pare ni dama koy wàcce te du am benn deng-deng, dara erreur du ci ekk. Kon ñun bu nuy jàng, li nga xam ne moom la ñuy jàng mooy li nga xam ne moo nekk Sénégal. Màkka dañ fa forme baa fa nekk, forme benn la nu génne ku tudd Seyduna Muhammad. Bi mu ñëwee, coono bu metti la def pour mën a tekkaat diine islam. 13 at la nekk Màkka, nu koy persécuté ko, di ko sonal, di ko def lu nekk, ba Yàlla ni ko génnal Màkka nga dem Médine. Te kenn rekk la woon. Fii ñett a fi ne, ñett. Li nu dugal ci biir forme bi di xel ak ruu ak yaram, ñett la mu ngi. Nu ne la kon lii moo nekk Sénégal. Xel kenn mënu ko laal, ruu kenn mënu ko laal, waaye yaram mën nañ ko laal. Moo tax fii abstrait, fii concret. Kon da ngay gis ni ruu gii mooy nekk di fluctuer, mën na quelquefois kenn du ko mën a laal, quelquefois mu mën a transformer nu la laal ko. Ci diggante ñoom ñett ñii nag nu def fa benn barrière. Alxuraan di la wax bu fekkee ni kii mooy première génération bi, kii di ñun fi nu ne, Bi nuy dagg génération bi, dañu indi ku tudd Moussa mu ànd ak Haruna, mu ñu jàpp 619. Bi nu koy rétablir fii, nu indi ñeenti nit, ñaari góor ak ñaari jigéen. Kenn ki tudd Zakaria ak doomam Yahya ak jigéenam Ana ak doomam Mariam. Mu jox la 619. Nu ne la luy 619? Nu ne la mooy xataya ñaw. Kon bu nu manula ñaw diggante xel mi ak ruu gi ak jëmm ji, li nga wa bëgg liggéey, li la Yàlla di liggéey loo doo ko man. Kon lii mooy modèle bi nga xam ni ci la ñuy xoole yépp, mooy ñett yi nga xam ni moom la ñu indi fii, masu fi jóge, muy Afrique. Bu nu ko indee ci jamono, dan la ne mooy démb ak tey ak ëllëg. Nu ne la démb boo ko jëlee mu jox la 131, tey di 289 jox la Rahman, bii futur bi jox la 872, jox la mustaxbal. Nga boole leen ñoom ñett mu jox la 1302, jox la nooru zahir. Nooru zahir mooy la lumière auxiliaire. Xam nga buñ la nee auxiliaire rek mooy ki nga xam ne dafay représenter la lumière authentique, mooy bu Yàlla ca kaw la nekk. La lumière auxiliaire mooy bi nekk ci kaw àddina, ci moo nekk ci nit. Moom la nu màndargaale fii. Mais Yàlla ba muy bind daf ni inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, donc xalifa la bind. Mais xilaafa gi nga xam ne moom la ñuy def ci biir nit ki mooy jàpp en ce moment là 747. Boo nee xilaafa, alxilaafatu, mu jox la 747. Nu indi ko fii, ñoom ba nu koy dagg te ni fii 7000 at sunu sët yi war nañ ko mën a yëkkatiwaat. Benn bi nu samp ko Ndakaaru, benn bi nu sant ko Tiwaawan, bi ci des nu sant ko samp ko Tuubaa. Sët yi yëkkati nañ ko, jaaraamaa ñoom. Dama ni la ba nu koy samp ak fii bi muy jóg 7000 at paase na fi. Kon programme baa ngi dox. Ñetti kuréel yi nga xam ne moo fi nekk, kii nu ne mooy ci laayeen yi, laayeen yay dox mooy ci lébu gi, malgré que lébu ak laayeen ça fait deux. Bii di tarixa tijaan, esprit bi fa nekk aussi da ngay gis ni l'esprit de l'islam ak tarixa tijaan ça fait deux. Lu tax? Parce que l'islam en tant que religion bi Yàlla na accepté, inda diina inda la islam, dafa am consigne générale, mooy li nga xam ni moo ko tënk. Nu ne la képp koo xam ne da nga ciy nekk da nga ko war a xam, te képp ku ci nekk da nga ko war a jëfe. Tubaab bi ni wax consigne générale sont des consignes appliquées par tout homme qui est musulman et que tout musulman doit connaître. Fii nag xaw ma ndax xam nañ ko mu déet wala am déet. Tarixa tijaan mooy consigne particulière, mooy yi nga xam ne ci consigne générale yi bu amee ay difficulté nan lañ koy arranger waat ba difficulté yooyu nu defar ko ba nga mën a duggaat ci biir. Loolu mooy tarixa. Kon entre l'islam ak tarixa il y a un pas. L'islam c'est dans le cadre général, tarixa c'est dans le cadre particulier. Kon modèle baa ngi, lii mooy nit ki, lii mooy jamono, lii mooy xilaafa. Te ñun ñunu nga xam ne dañu wër ndombo ndar képp nu, lenn rek lañu mën a defaat pour duggaat ci biir téye yëpp yi, mooy xilaafa gi nga xam ne dañ ko tëraloon nu yëkkati ko. Nan lañ ko war a mën a yëkkatee?
Yàlla dafay wax ci Alxuraan, boo demee ci sóoratu Yaasin, Yaasin boo ko bindee 310 la jox la nasru. Nasru mooy ndimbal, secours. Bu nu nga nekk ci difficulté, nu dikk di la ndimbali pour nga mën caa génn. Loolooy secours. Mooy saar wu nu yóbbu ci 36e suraat bi. 36 mooy albaab, bunt. Nu def ko ci 20 aaya ak ñett, 80 aaya ak ñett, muy alhamdu, di cant gi nga xam ne ñeel na Yàlla. Saar woowu bi ñu koy tëj, bi mujj daf ne aaya bi avant aaya bi mujj daf ne Yàlla def ne innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Mooy man dey bu ma fekkee ne dama bëgg dara, waxul ni damay jëf, daf ne damay wax. Kon da ngay gis ni diggante kiy wax ak kiy jëf, waaye wax joo xam ni dafay jëf, amul benn lu nu leen dee comparer. Te boo bëggee nga nekkaat xalifatu ci fil ard, ci kaw suuf, nga wëlbati ko say noon ak ku dul noon yépp du nu man ci yow dara, te ngay wëlbati ko dëgmal li nga xam ne moom la la Yàlla teg. Te fii nu koy wax ni la il paate ili baa uxlixa moo ubbi li tëju woon, waaye wal xaatimi li maa sabaxa mooy mottali li jiitu woon. Kon bu fekkee ne dañoo gëm mottali li jiitu woon, te nu gis barrage ci sunu kanam, te barrage ki nit ki rekk la, boo bëggee nga dominer nit ki waat, da ngay dellu si waat ci Yàlla, nga jaamu ko Yàlla, jaamu boo xam ne def lu koy tëbal. Waaye buñ demee ba nit ñi gëmatunu Yàlla, jaamootunu, yëgatunu, lu dul alali àddina rekk la ñuy topp, musiba am na. Kon Yàlla kàllaama laa mooy waxi Yàlla, mooy ca ësël mu jàpp 157, jàpp mawudu, mooy li mu diggaate yépp ca ësël la ko tege, la ko diggee, wàcce ko mu ñëw ci asamaan. Asamaan dootul nekk kàllaama laa, day nekk ruu laa, parce que daf ni wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ruuhi. Kon wax ja day transformé wu nekk ruuxu laa, mu jox la 311, jox la lu ñuul. Kon te lu ñuul dan la ni mooy ayaatu kubra. Ayaatu kubra mooy li gën si ñi gën a màgg ci li Yàlla bind, lu ñuul la. Kon bu fekkee ne yow dan la def ko nekk ñuul te gëmoo sa bopp, wëlbatiku di jël produit yi tubaab yi defar di ko xeesal pour mën a xees, waaye xam nga ni kon sànku nga. Parce que lii nuy def yépp jëmale ko ci tubaab yi, parce que dañuy référence. Boo xoolee suñu politiciens yi bu nuy wax yépp, seen référence mooy tugal. France nii la ñu defe, fii fa la ñu defee. Or France tubaab day dan la ne comparaison entre nit ku ñuul ak nit ku weex, dan la ne couleur blanche day attirer énergie bi sànni ko mu dellu, couleur noire ni dafay attirer kii nu mu tuddati couleur énergie bi roof ko. Bokk nu nuy liggéeyee. Kon bu fekkee ni yow da nga daw jëm ci moom, da ngay sànku ji, parce que mënoo liggéey di wàcce di yéege. Moo tax ba nu amee indépendance ba léegi gisagoo en Afrique président boo xam ni jiital nañ ko rek mu def lu baax. Lu tax? Parce que la muy copier du yëppam, nam koy defe du yëppam, wax ja muy wax du waxam.
Kon bu nu demee ba tubaab bi góorgóorlu ba xoqatal leen ba nga nekk sa dëkk ne maay président de la République, tubaab bi def loo xam ne ay njombale ci dëkk bi te ñime ñoo ko ko wax, doo président, gouverneur u France rekk nga. Mu wàcc ci kaw suuf. Donc fii mooy ca ësël ba Yàlla di diggaate, fii mooy bi mu ko wàccee ci asamaan, fii mooy bi mu ko wàccee ci kaw suuf. Bi mu ko wàccee ci kaw suuf dootul léegi ruullah, dafay nekk ruu insaan. Mu insaan mooy ki nu jëkk a wàcce ci kaw suuf mu nekk nit. Nga jël ruu insaan mu jox la 647. Ma wax la ni 647, gis nga fii ay diggaate la, ki li nu digg yépp mu ngi fii. Parce que boo nee dig ci arab muy wax da daf lay joxal 80, nga wax ko ci arab samaani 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 miya, mu jox la 647. Ko mooy ruu insaan. Kon li nga xam ne Yàlla daf ko diggaate yépp daf ko def ci ñu jëkk ña, te ñu jëkk ña ñu ñuul lañu. Ñoom ñoo occupé la première génération. Kii moo doon pare Aadama ba Firawna. Nu dagg ko denc ci jaww ji xilaafa gi, mu daw 5000 at nuy soog di indi yonte Yàlla Isaa mu rétablir ko. Kon da ngay gis ni fii di passé, fii di présent, fii di futur. Ñu nekk fii ci présent bii nga xam ni kenn xamatul ci xilaafa gi dara, dañuy wax rek bëgg a dem fii nu baareenu, nga war a mën a wëlbati ko a fii tëb leen. Te loolu mooy fonction wu nit ku ñuul ki. Ñun defuñu pour dabe, dañu def pour jiitu. Boo nekkee ci ginnaaw war a jiitu nag, dafa am pexe moo xam ne Yàlla bàyyil na la ko fi, boo ko defee da ngay wëlbati ko waat jiituwaat ñépp. Waaye Yàlla na nga ko gëm. Li gën a bon ci àddina mooy ñàkk gëm sa bopp. Sénégal ñu jàng ngi fi, ñu xama ngi fi, waaye boo xoolee bu baax muy depuis gu ñeent président yi fi ñëw ba léegi, bu nuy wax tubaab yi la nuy waxal, bu nuy signé contrat tubaab yi lañ koy signé, du nu indi ña des techniciens yoo xam ne mën nañ discuter ak ñoom ni leen lii du nii, lii du nii, te am nañ ko. Ma ne amul ci fii nu gouvernement yi dara lu nuy def di jël technicien di ko déglu, dañuy def seen yëfi bopp rek. Ma jox leen exemple. Tubaab bi dafa defaroon benn compagnie aérienne bu tudd Air Afrique. Man bi may dem di jàngi 1962, Air Afrique laa dugg. Nu toog 25 ans, Air Afrique techniquement faisait partie des meilleures compagnies du monde. Tubaab bi ne daf koy toj. Mais Air Afrique, sénégalais yëpp ëppoon technicien, ñoo fa ëppoon ay chef d'escale. C'est mën nañu wax daal ci lu nekk ci domaine boo nekk ci aviation, sénégalais yëpp fa ëppoon. Bin ko tojee, nga xam ne keroog bin ko tojee, bu nu woon ginnaaw ëllëg dañu bëgg beneen compagnie, Sénégal amoon na tout le personnel pour le faire. Yépp naax saay. Man ci sama bopp bokk naa ci ñi monté Air Sénégal, te au point de vue technicité Maroc rawu nañu woon. Kon bu nu wëlbati ko Maroc dinu gérer wala muy dikk dinu tegal ay contrat yoo xam ni parce que ñi koy signé ñoo xamul ci domaine bi dara rek, te ci domaine yépp noonu la.
Nu ne la islam mooy lii. Boo nee islam, mu jox la 370, juróom-ñaar. Juróom-ñaar yi nun la bu ñeent la ak ñett. Ñeent yi mooy Muhammadu bi, ñett yi mooy Aadama. Ñett yii, ñeent yi la nu jël def ko mu taxaw ci benn, nu samp ko Màkka. Ñett yii nu indi ko, nu bàyyi ko en Afrique. Donc kii di Aadama le passé, kii di Aadama le futur. Kii moo def li maa oxlixa, waaye li maa sabaxa dañuy dellu, dañu war a jógewaat ci insaan, delluwaat ci, dañu war a jóge ci naas, delluwaat ci insaan. Nu indiwaat plan bi rek ni la notre univers, àddina bi ni ko Yàlla defee, daf ko def ci ñett: lu am guddaay, lu am gàttaay, lu am dijjaay. Bu amul doo ko mën a gis, doo ko mën a laal, di nga ko mën a gis waaye doo ko mën a laal. Ba muy wàcce nit ci kaw suuf it, dafa def ci kaw suuf si ñetti environnement. Ci centre bi ñu ñuul a fay dëkk, pàcca tegu ñu tikk a fay dëkk, ca cat la ñu weex a fay dëkk. Muy xilaafa gi it nu nëbbe ko fii, nu ni dañuy wax rek. Te wax naa leen ni leen mag ñi fi jiitu woon ñëw, pexe nan ba bàyyil nu fi ay repère fii ci Cap-Vert, ba nga xam ne wóor na la wóoral Yàlla ne xam non seulement xamoon nanu, mais dan la ni yéen la. Ñun ñoo egg ci zone boo xam ne ñetti kuréel yi fi nekk, ku nekk da ngay tam sa dëmm sa moroom. 2 at a ngi maay wax ni leen bu nu àndul du dem. Yàlla xam na ni sax am na amélioration, parce que léegi ñu ngi wax rassemblement ak jàmm. Waaye ma terminer fa ma terminer woon ni la lii man maa ko gént, li ci des nit a ko gént, li ci des nit a ko dund. Bi ma gént mooy dama tëdd Tiwaawan, nu won ma sooroore Tiwaawan, ni ma xam nga fii? Ma ne waaw. Nu ma fii mooy Tiwaawan. Ma ne waaw. Mu ne fii esprit bee fi ne, du song dara de matériel, parce que moom ci boppam dafa abstrait. Wëlbati ko won ma sooroore Touba, ni ma xam nga fii? Ma ne déedéet. Nu ne fii mooy Touba, c'est le matériel, lu nu song ci àddina bi daaneel ko. Li ma leen fàtte woon a wax ci émission bale yépp mooy dan ma ne après, tant pis pour toi si tu n'arrives pas à les mélanger. Wallahi te rosuti naa fen li ma des ci sama àddina. Kon murit ak tiijaan dafa war a ànd, waaye ànd bi nga xam ne moom la ñuy ànd, mag ñi dañu bañ ba tegal leen ko. Dañu la jël carte Sénégal, defal la Cap-Vert, foofu mooy intellect bi moo fa nekk. Ba mu génnee nu séparé ko en deux, fii di Kajoor, fii di Bawol. Yemunu foofu, ñanu fay samp sax bokk maam. Ni Cap-Vert bi ci suuf si ni mu nekke, ni nu ko séparé mu ndeb Bawal ak Kajoor, noonu la nit ñi ñuy indi pour nu gérer ñaar yooyu. Noonu la ko Yàlla defe. Maam maaram la nu indi, mu meññ kii Sëñ Tuuba, meññ fii Alaaji Maalik. Kon bu fekkee ne Alaaji Maalik moo dafay si mooy symbole wax, nu samp ko Kajoor, ne la Kajoor boo jëlee Sénégal li wax ji leer, ñi dàq wax Kajoor la nu nekk. Kon bu ci ñu ngi ci dynamique Fatiha. Ma leen di wax it ni kubbi sigoñ la yëf yi nekk, parce que ni laayeen bi moo yee organisation bi, laayeen bi def par sapience saa nu yëg ko, mooy ñoo yee la ca Tiwaawan. Waaye ña ca Tiwaawan bu nu yeewoo consciemment la ñuy xam nu war a yee Tuuba. Donc nan lan ko yee? Bala ma koy commencer, bala ma koy attaquer, damay attaquer sama deuxième anecdote. Deuxième anecdote bi, dama la wax ni Samay xarit la dal. Duma tudd seen tur pour nu leen di sonal. Waaye kenn ki astrologie la daan def, ubbi école di fa jàngale, ba pare wax leen la conjonction des étoiles et des planètes ni mu nekk ci nit, jox leen chiffre bi ni bii ko jàpp. Kenn ci ñoom dem werdu chiffre boobu, tëdd guddi, leer gi wàcc, au lieu mu dugg ci moom, mu dugg ci jabaram. Lu tax? Parce que condition ya waroon a tax mu dugg ci moom nekkul ci moom, mu reseti ko ci jigéen ñi. Ku jigéen ki xëy di wax rek, di wax rek, dootul nelaw, dootul, moom day wax te du nelaw, dootul lekk, dootul def dara. Nu woo si sa waaja, mu nu rey xar, rey nag, rey lu nekk dara. Ba nu demee ba sonn, dañ ni nan leen seeti maam Alsaan raa laay, maam raan. Bi nu dikkee nu teg ko, maam Alsaan toog, mu toog nii ndaw si. Bi mu raconté raconté ba pare, maam Alsaan dafa wëlbatiku yëkkati ñaari kaala yi nga xam ne mooy seen symbole, mu teg ni ko jàkk, ni ko ñaanal. Femme bi hésité, mu gëdd ko ñaanal, loo ñaan baax na. Femme bi ñaan, mu taf ci kiyam, ci boppam, wëlbatiku ni dem leen ci xabru maam, ci maam Limaamu, ngeen wër ko rek dem, bu ngeen waxul dara it baax na. Keroog la ndaw sa wër. Mais ndaw si li mu doon wax moom ci bokk na ci li mu doon wax, daf ni mbuus ma maam Limaamu laa yore woon jox na ko Sëñ Tuubaa. Kon nga gis ni connexion bi may wax ne entre l'intellect et la matière, l'intellect c'est l'intellect premier, la matière c'est l'intellect second. Moom laay wax la lumière auxiliaire. Kon kii bu la nee jox na ko kële, da ngay gis ni man nga ko dégg, puisque relation de sympathie bi nekk ci diggante laayeen beeg murit bi moo gën a fort diggante laayeen beeg tijaan bi. Kon dan ma ni des na 5 minutes, mu bëgg leen a wax ni leen ñàkk gëm sa bopp paasewul nanguk nooteel. Te comportement bii Sénégal jël mooy dañuy nangu nooteel gi nga xam ne dañu noot. Te Yàlla dan la ni mooy almuxsitu, lu mu def noonu la. Kon ci biir peuple bi, ci ñu kenn xalaatul, Yàlla dafay wax ni ay waayam mooy ñi nga xam ne ñooy so yu foo yooyu la ñuy sol, bu nu egsee ci mbooloo kenn di def ci attention ci ñoom, bu ñu dee bi kenn du def ci attention ci ñoom. Te pourtant xëy na ci ñooñu la Yàlla def li nga xam ne moom la ñu war, fa la ñu war a mën a aw pour contourner waat civilisation bi, dellu si waat nanu defara woon àddina, nanu tega udóot yi, nu wëlbati ko jëlaat udóot yi, jël commandement bi. Parce que bu fekkee ne da ngay jël avion, dan la ne avion bu fekkee ne dafa jóg ba jël croisière am, pilote bi dafay def pilotage automatique ba keroog muy bëgg a egg. Buy egg lay soog di dindiwaat pilotage automatique bi wàcc. Loolu la nit ñu ñuul ñi yet def. Àddina bi yëpp pilotage automatique lay def. Dañu egg ci war a wëlbatiku waat dindi pilotage automatique bi, téyel ko sunu bopp, te mën nan ko. Te waat naa ci alxuraan ne bu fekkoon ni gëm ngeen lii nit ñiy wax ba du yàgg, duñ ci def sax 5 at. Waaye comme àddinaa nga ci suñu kanam, nu ngi ñëw, dinañ leen wax lan lan tout un peuple war a def. Mais dans un premier temps, fii nga xam ne nee nan ma jeex na, ma ne teg leen seen baaraam ci nan la tariixa tijaan war a mën a jàpp def joxe consigne yi nga xam ni mouridisme moom la war a appliquer. Parce que comme nen ma ko waxee woon rek, lu nu song daaneel ko de. Kon fii laay jéem a yem ak yéen, di leen wax ni Defar naa benn livre, wane naa ko bii passé, ni leen livre bi it maa ngi koy jaayee 5000 francs. Nu ngi koy bàyyi ci réception bi ci Touba TV. Joxe naa sax ñoo xam ne ci mbedd mi nu ngi koy jaay ci ñuy jaay journaux yi. Waaye képp koo xam ne dafa bëgg xam, parce que manu leen a xam te du ngeen gëstu, manu leen a xam te du ngeen livre yi, du ngeen ki jël livre yi. Dama ne bu nu bëggee delluwaat démb, bu nu bëggee nekkaat nit ñoo xam ne ñoo moom seen bopp, bu nu bëggee wëlbatikuwaat dans le concert des nations, xam-xam bi nga xam ni tubaab bi xamu ko parce que xamul fu nu jëmee, nu wëlbatikuwaat ni leen fii la yëf yi war a jëme. Il va falloir que ngeen wëlbatikuwaat, bàyyi alal ji ngeen topp xam-xam, parce que Yàlla daf ne xam-xam a gën lépp. Foofu laa yem ak yéen tey, di leen wax teg leen seen baaraam, ñu ñëw ci yéen murit, lan ngeen war a def pour nu mën a contourner barrage bi tubaab bi def pour jiitu leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
La SCI.